Jëf ci seetaan bi ngeen ñuy seetaan saa su ne ci Miroir Covid 19 fii ci Télévision Futurs Médias. Tey nag ñu jublu ci jukki bis bi comme ni ñu koy defee saa su ne. Docteur El Hadj Mamadou Ndiaye di directeur de la prévention, ministère de la Santé et de l'Action sociale, mu ñuy waxal nag bis bu Yàlla sàkk lim bi nga xamante ne Sénégal am na ko ci jàngoroy coronavirus di mbas mi. Tey ñu dem ba ministère de la Santé déglu le directeur de la prévention.
Ci 1552 test yi ñu jot a def ci laboratoire yi, 161 ñoo ci positif. Ci positif yooyu am nañ ci 100 cas contact, mooy ñi nga xam ne am nañu feebar bi te ki leen ko wàll mooy dañoo jaxasoo woon ak ñu yore doomu jàngoro ji. Am nañ ci 61 cas communautaire, mooy ñi nga xam ne ñu ngi am doomu jàngoro ji fekk xamuñu fi ñu ko jëlee. 168 si malade yu ñu entré woon wér nañu te bés ni ki tey dinañu génn bu ci Yàlla àndee. 38 ñu nga ci réanimation. Ñeent malade ñàkk seen bakkan ci bésu démb ajjuma 21 ci weeru ut bi ñu nekk. Ñeneen ñi des hôpital ñu ngi am tan. Ci bésu tey dale ko ci kaa bu njëkk ba, Sénégal wëññi na 12,850 ci ñi nga xam ne jot nañ ci doomu jàngoro ji. Ci ñooñu 8,333 wér nañ si, 266 ñàkk seen bakkan, mu des 4250 ci hôpital yi wala ci loxo docteur yi.
Déglu ngeen ko, docteur Mamadou Ndiaye, ci li nga xamante ne mooy jukki bis bi. Cas communautaire yi kon ñi ngi gën a bari, maanaam boo leen déggee lool nag mooy ñi am feebar bi xamuñu fu nu ko jëlee. Bari na, sakkan na ci réew mi, daanaka région bu nekk am nga ci sa wàll. Diwaanu Thiès, Cheikh Anta Diop nee na ñoom li leen jaaxal mooy li tax saa su ne ñu bari loolu ci lim bi. Sànq dégg ngeen ko, directeur de la prévention docteur Mamadou Ndiaye nee na tey ñi am jàngoroy coronavirus te xamuñu fu ñu ko jëlee toll nañ ci 61. Ñu dem ba diwaanu Thiès fekk fa Cheikh Anta Diop.
Jërëjëf soxna Awa Mbaye, ñu ngi lay nuyu bu baax, di la gërëm, di la dalal fii ci Miroir Covid 19 dikkaat ci diwaanu Thiès. Ñu gis na nag Thiès mbas mi ba léegi mi ngi wulee ñaay, bari na lool, rawatina fi nga xamante ne moom mooy Thiès commune. Ci nga xamante ne moom mooy région bu Thiès, gis nañ ne daanaka ci xayma bu mujj ci tey ji ci samedi ji toll nañ ci 1411 cas yoo xamante ne am na ci région bi. Lu toll ci 61 nit faatu nañu ci région bu Thiès. Kon nag wane na Thiès mbas mi mi ngi fiy defi loraange ba léegi, waaye nag taxul askanu Thiès yeewu ci digale yi nga xamante ne waa kër docteur ñu ngi koy digale, maanaam takk masque. Tey jii dañuy dem marché central bu Thiès, gis ngeen askan wi ñu ci bëri farataaluñ takk masque. Am na naam ñu koy def, waaye am na ñoo xamante ne yëgaluñ ko sax seen yaram. Di ngeen gis nag takk der yi nga xamante ne saa su nekk dañuy nekk ci marché central, marché Sam, fi ñuy jaayee jën, fi ñuy laa jaayee léjum, di ramas ñi nga xamante ne takkuñu masque. Loolu yi defe naa ne mbir mu doy waar la fii ci diwaanu Thiès.
Masque bi moom dañ ko war a mën a takk normal. Waruñu koo takk ndax policier, dañ ko war a takk ndax suñu wér gi yaram.
Mais fii ñu bari farataaluñ ko de.
Non, farataaluñ ko. Même dëkk kaw yi am na dëkk yoo xam ne sax duñ ko takk. Dañ naan policier tax mooy war takk masque, te policier waruñ tax ñu takk masque.
85 ans.
85 ans nga am.
Waaw.
Nga ñëw fii ci marché bi di takk masque, lu tax?
Waaw, xanaa bëgg sama bakkan bi.
Waaw.
Ndax damaa yiir sama njaboot te bu ma sañoon teerte leen ba ca kanam.
Waaw.
Yal na nu Yàlla yiir yiir leen. Te nañu góorgóorlu te takk masque yi, ndax nit amul lu dul sa bakkan.
Masque bi moom ñëpp ko war a takk, comme que dañ koo digle moom ñëpp ko war a def. Ba pare boo ko defee da ngay sàmm sa bopp kay. Te sàmm sa bopp moom xanaa ku nekk yaa ci war a jiitu sa balaa kenn di la ko sant nga defal ko sa bopp. Moytoo ñu ci muccal ak ndimbalu sunu borom, kon nañ moytu rek.
Ba di nga ko àggee sa morom dawalkatu jakataay.
Waaw, ñun moom ñun ñi nga xamante ne ñoo bokk arrêt yooyu moom dañ ci soññante bu baax. Ñun suñu arrêt moom ñëpp ay takk masque. Dañoo am sax kuy jaay masque ci arrêt bi, koo xam ni moo ñuy jaay masque chaque jour. Saa yuñ soxlaa masque ci moom la ñuy dem. Client bu takkul masque nag duñ la yeb, wax dëgg Yàlla, ndax même buñ la yebee sax policiers yi duñ ñu ci bàyyi, dañ lay arrêté.
Loolu moom teg xanaa 200 francs wala 300 du tax ñu jàpp sa moto ci loolu.
Masque yaa mu ngi dox bu baax kay.
Yaa ngi jënd.
Waaw.
Mais yéen da ngeen taxaw ci boor yi alkaati yi, policiers yi, ku ñu jàpp rek ngeen jaay leen masque.
Waaw, dañuy taxaw alkaati, policier ku ñu jàpp ñu jaay la masque. Waaw.
Mais cherul ñaata?
Masque yi 300 rek lañ koy jaayee.
Kon jërëjëf soxna Awa Mbaye, lii leen indiloon ci miroir Covid 19. Comme ni nga koy diggaral saa su nekk, dee leen toppatoo seen wér-gu-yaram. May ñaax askan waa Thiès, dee leen faratal aussi takk masque. Di leen jox daje suba ak jàmm ci waxtu wi.
Jërëjëf Cheikh Anta ci yooyu xibaar ci diwaanu Thiès. Bu ñu fa jógee nag, nañu dem ba Matam. Li ko waral mooy ministre de la Santé dafa demoon amal fa ab tukkib nemmeeku, xool fajukaay ya na muy demee ak jàngoroy mbas mi na mu fa toll. Ci noonee nag ñaax na askan wi ne nañu fexe kon ba gën a jàpp ci xeex bi, di wasaare xibaar yi. Ci loolee sax mu ne mi ngi ciy gërëm di sant képp koo xamante ne dugal nga ci say loxo. Bokk na ci Groupe Futurs Médias, TFM, ci émission sensibilisation yi nga xamante ne saa su ne ñu ngi ci, bokk na ci miroir Covid 19. Ali Bandel Niang, nuyu nañ la.
Soxna Mbaye, fay naa la. Ma leen di dalal jàmm ci région bu Matam, di am mbégte lool ñëwaat ci miroir Covid 19. Tey nag dañuy waxtaanee ci gan gi nga xam ni diwaanu Matam daf ko amoon, muy ministre de la Santé di Abdoulaye Diouf Sarr, mi nga xam ni booba léegi moom moo jiite xeex mi ngir xeex ak mbas mi ci biir réewum Sénégal. Ministre bi nag daanaka ay tànk ko fi yëkkati woon lu ñeel situation sanitaire diwaan bi, waaye nag dem na ca fa nga xamante ni moo di centre de traitement bi ñu ubbi ci hôpital régional bu Matam. Ministre Abdoulaye Diouf Sarr, médecin yay faj foofu ña tawat, ñu toll tey jii ci juróom-ñaari doomi aadama yi nga xam ne am nañu jàngoroy Covid 19, gis na ni am nañ tan bu baax a baax. Waaye nag médecins yi seen wàllu bopp ñoom it profité nañu ci teewaayu kilifa gi ngir ñu ñëwaat ci li nga xam ne moo di seen ay jafe-jafe. Bi ñu noppee ci tournée bi ñu doon amal ci hôpital bu Ourossogui ak hôpital bu Matam, kàddu yi la ñu Abdoulaye Diouf Sarr dénk.
Xam ngeen ne le comité national moo yore xeex bi au niveau central, mais région bu nekk gouverneur bi dafa am benn jumtukaay bu am solo muy piloté. Xam nañ ne région de Matam moo mujj am cas. Du ma wax ne moom mujj dugg ci xeex bi, parce que xeex bi même boo amagul cas sax da nga koy commencé, mais donc mu mujj am cas. Mais bu mu amee cas ba léegi, gis nañ ne aussi maîtrise wu mbir mi ci biir région de Matam am na solo lool. Moo ci félicité effectivement gouverneur bi. Mais comme li ñuy wax rek, mbir mi moom amul yox-yox yi. Même boo amul cas, même bu mbir mi niroo ne donc takkarnaasewul sax, yow teel rek ba xam ne donc le combat est gagné. Donc bu leen yox yox yi, il faut pas dormir donc sur nos lauriers. Il faut que ñu continuer xeex bi, xam ne xeex bi xeexu Sénégal gépp la.
Mission moo la fi indi, waaye gis naa ni jaar nga ci centre de traitement Matam. Lan mooy gis-gis bi nga am? Lan nga wax médecin yi ak lan mooy sa gis-gis?
Waaw, centre de traitement bi mënu ma woon ñëw mission fii, même bu fekkente ne woon dama ñëw pour xool hôpitaux yi de manière générale, mais contexte Covid bi moom mënu ma woon génn fii te demuma si niveau CTE bi xool naka la ñu taxawee, nan la ñu jëlee en charge maladie ak naka la CTE bi taxawee. Xool nañ dispositif bi, am na lu ñu fa joytu, mooy donc dispositif lits chauds yi. Incha Allah, donc ki ma àndal muy madame la directrice générale des établissements de santé, le docteur Fatou Mbaye Sylla, jël na note de tout cela et je suis persuadé que dana def tout ce qu'il faut pour que donc prise en charge bi, non seulement au niveau de donc Matam, mais au niveau national, soit une excellente prise en charge, surtout au niveau des cas graves.
Jëwriñ gi yore wàllu wér-gu-yaram ci réewum Sénégal daal dina àddu jëmale ci lii ñu nekkee, maanaam mu di plateau bi nga xam ni bi mbas bi duggee réewum Sénégal ba léegi, Groupe Futurs Médias mu ngi ci bay waaram bu baax a baax. Ndaxte nag Abdoulaye Diouf Sarr jàpp na ni li ñuy def ci télé bi am na njeexital bu rëy ci lu ñeel ree askan wi ci wàllu Covid 19. Ñu teewlu ko.
Mais yaakaar naa ne li ma gis moom la Sénégal gépp gis, mooy que ne donc positionnement wu TFM ci combat bi dafa nekk un positionnement citoyen. Maa ngi leen ci remercier bu baax.
Kon nag soxna Awa, fi laa koy tënk, ma leen di jox dig daje ëllëg ak yeneen xibaar.
Jërëjëf Ali Bandel Niang foofee ca Matam. Ñu ngi leen di jaajëfal ci ñaax gi nga xamante ne yéen a ngi ko dëkkee askan wi. Kon ñaax boobu la ñu bëgg nag mu wër ci Sénégal wërngal këpp. Ñu dem ba fële ca Touba Mbacké. Xam ngeen ne nag ñoom ñi ngi ci wàccaay màggal Touba gi. Ndaw ñi nag ci màggal Touba googu ci la ñu bokk, ba tax ñu sas leen ne kenn ku nekk booy ñëw nga la waay na nga gànnaayoo lu mu yées yées 10 masque. Masque yooyu dina leen may ñu fagaru, daal di aar seen bopp, aar ñi nga xamante ne ñoom ñoo leen wër ci màggal Touba gi. Ñu dem fële ca diwaanu Bawal, nuyu ki nga xamante ne moo ñu fa toogal di Mouhamed Diop. Mouhamed, maa ngi lay nuyu.
Jërëjëf Soxna Awa, jërëjëf mbokk yi, ñoo ngi leen dalal jàmm fii ci diwaan bu Touba di waxtaan ak yéen jàngoroy coronavirus ak liggéey bu am solo bi nga xamee ne ndaw yi ci nekk ci diwaan bu Touba liggéey nañ ko fi. Ñu ànd ak waa Conseil communal de la jeunesse ak seen président mi nga xamee ne moo ngi sàkku bépp murit buy màggal si mu àndaale 10 masque ngir màggal bu mucc ayib.
Planifier nan la ñuy def ba def un mois yi des ci màggal gi wala un mois 15 jours yi des ci màggal gi, nan la ñuy def ba def ay activités yoo xam ne ni dañuy sensibiliser nit ñi pour wax leen nan la ñuy def ba respecter mesures barrières yi nga xam ne ni moom la waa kër docteur santaane, ba nit ñi mën a ñëw si jàmm, delluwaat si jàmm, te jàmm ak salaam rek mooy loolu. Nag dañu gis ne ndaw ñi ñoo ci ëpp part de responsabilité, moo tax ñu fas yéene takk suñu ndigg, takk suñu ay laxasaay, dugg ci lieu public yi, ci marché yi, ci gare routière yi, sensibiliser nit ñi pour ñu respecter mesures barrières yi nga xam ne nii moom la waa kër docteur santaane. Benn murit 10 masques, ndax dañu bëgg nga takk benn masque, jël neuf dugal ci sa biir poos, bu tilimee nga jëlaat takk.
Pape Niass mi nga xamee ne kon moom moo jiite Conseil communal de la jeunesse bu diwaan bu Touba, moom la ñuy àndalaat ba léegi, mu ñuy xamal ne am na liggéey bu am solo boo xam ne ñoom ndaw yi amaloon nañ ko ci séddaleem ceeb yi, waaye également ci sensibilisation jëm ci xeex bi ñuy xeex jàngoroy coronavirus ci biir diwaan bu Touba.
Def nañ ci ay reer, tudde ko yàq soxna may, yóbbu ko ci daala alxuraan yi ngir taalibe yi nga xam ne dañ leen doon aaye ñu yalwaani 18 heures 19 heures. Ñu seqoon ko ak monsieur le ministre Cheikh Abdou Bally, collaboration boo xam ne da ko amoon ak Conseil communal de la jeunesse bu Touba. Biñ paree loolu it, def nañ ay gel, ay savon, ay masque jox ko askan bi, def ay karawaan ànd ak ndaw ñi nga xam ne nii ñoom ñoo dëkk ci dëkk bi, xeex mbas mi.
Coronavirus nag ci diwaan bu Touba, nemmeeku nañ ne chaque jour chiffre yaa ngi wàññeeku bu baax a baax, waaye nag ci diwaan bi am na askan woo xam ne ba léegi sàmmonte wuñ ak yenn gestes barrières yi, rawatina colu masque bi. Ba tax na am na ñoo xam ne jàpp nañ ne ba léegi tiitaange mën naa am ci li nga xam ne mooy jàngoro di coronavirus. Lii lañ leen andiloon, di leen jox rendez-vous beneen yoon, incha Allah.
Jërëjëf. Kon bu ñu jógee foofee ca diwaanu Bawol, bàyyi leen ñu dem ba Ñambur. Foofee ñu xool ñi nga xamante ne ñooy commerçant yi di toppatoo njaay meeg jënd bi, nan la ñuy génnee ci xeex mbas mi. Ñoom nag nee nañu seen activité dafa wàññeeku bu baax. Li ko waral, liñ doon am wàññeeku na, ndax nit ñi ci seen bopp ñoo amee jafe-jafe ci wàllum koom gi. Ba tax nag ñuy woote wàllu ne askan wi, bu ñu bëggee feebar bi dellu ginnaaw, ngalawaay nañu toppatoo lépp loo xamante ne mooy geste barrière. Geste barrière yi nag ñëpp xam nañu ko. Ñu dem fële ca diwaanu Louga, ànd ceeg Thierno Fall.
Jërëjëf Soxna Awa. Kon ginnaaw bu ñu la nuyoo, nuyu suñu mbokk téléspectateurs yi, di jottali nuyoo waa Louga. Tey nag ci xibaaru mbas mi dañuy wax nag ci rëq-rëq yi nga xamee ni rek am na ko ci économie bi fii ci diwaan gi. Ci secteur commerce bi moom desul ginnaaw, ndax bari na ay yàqu-yàqu yoo xam ni am na ko ca ba léegi ñii di commerçant yi ñi ngi wëy di yëg li nga xamee ni si moo di jafe-jafe yooyu jëm ci seen wàllum koom. Jafe-jafe yooyu nag, Soxna Awa, bàyyiwul ñi nga xamee ni si ñooy jaaykatu boutique yi. Ñu déglu ci kenn ci ñoom, ci turu Modou Lo lay wuyoo.
Wàññi ko na bu baax a baax, parce que léegi réew mi metti na, nit ñi amatuñu xaalis. Comme xam nga fii Louga zone bi ñu ci ëpp moodu moodu yi ñoo ko yor, ñoo daan yóbbante. Bi ñu daan yóbbante xaalis day am fii ci suuf, bu ko defee nit ñi dañuy mën a jënd bu baax. Mais loolu comme wàññiku na te réew mi dafa metti.
Fii ci marché police tamit, commerçant yi nga xamee ni ñoo fi nekk ñi ngi wëy di yëg li nga xamee ni si mooy jafe-jafe mbas mi, ndax seenum njaay nam daan doxe doxeetuñ ko.
Actuellement nag yëpp xam nga xew yi daan am ak yooyu yëpp amut, liggéey mënut a fonctionné nam daan fonctionné, waaye sant rek. Waaw, loo xam ne ñëpp a koy dund moom dina yaakaar naa dina neex a dund.
Comme xew yi ñu aj ñi mooy tax it njaay mi du demee noonu daal. Waaw, ni mu war a demee du ñu demee, ndax tissu yi moom xew yi moo ko yor. Soo nee bu xew am, bu programme am, daanaka njaay mi du demee noonu. Waaye li ko waral nag mooy mbas mi. Mbas mi nag ñëpp la laal.
Fii nag jafe-jafe bi lu ko gën a yokk, bu ñu sukkandikoo ci kàddu commerçant yi, mooy marché bi nga xamee ni si dañ koo tas, dajji cantine yu bëri, commerçant yi fi nekkoon ñu bàyyi leen ñuy taxawaalu ba léegi nii ñuy toltolaan ci dëkk bi di wut fu ñu jaayee.
Tey sunu bu nu doon bu nu amoon lanu amoon, dañuy wocc ci marché bi, ñi nekkoon seen cantine def ci frais ci xaalis bu dul jeex, ñu bàyyi leen ci trottoir bi. Ñi nga xam ni ci digg tëli bi leen nekkoon, ñu wutal leen ay place yi nga xam ni war nañ caa mën a toog di suturlu.
Waaye tey koo gis nga ŋàbb ay morsoom, ñii nga ŋàbb seen sac, ñii nga ŋàbb puus puus, foo teg ñu la àndaleel, foo teg ñu nit ki. Loolu daal ba tey ñoo ngi ciy ñaan kun ci dimbali daal ñu bàyyi nag sunu njaboot yi ñu liggéey.
Toxal biñ toxal marché bi jële fi nit ñi, am na lum kii ci marché bi ndax doon na xumb, xam nga, di nit ñi di ñëw, waaye comme toxal nañ marché bi, daanaka ni mu doon demee du demee noonu daal, waaw.
Jërëjëf soxna Awa, kon loolu mooy xibaar yi ñu mënoon a tënk ñeel ko mbas mi fii ci diwaanu Louga. Ñu leen di sant di leen jox dig daje ba beneen.
Jërëjëf El Hadj Thierno Fall foofee ca diwaanu Louga. Gannaaw ba mu ñu indilee nag jàmbatu commerçant yi, noonee nag la ñuy waajalee dem bitim réew. Kon nag ñu dem ba réewum Italie, xool mbas ma nan la fa demee, nan la fa tollu. Xam ngeen ne nag mois de mars, mois d'avril, feebar bi amoon na fa doole loolu. Ñu nekkoon nag ci confinement. Bañ demee nag ba ca digg ba ñu def xayma, mu mel ni jàngoro ji mi ngi wàcc. Waaye 17 ci weeru août bi dañoo seetlu ci dëkk yu mel ni Lombardie, Veneto ak Lazio, feebar ba ndaw ña la gën a laal. Xam ngeen ne nag buñ nee ndaw ñi, Sénégal ak France ñëpp ci yam, feebar bi ñoom lay gën a laal, moo tax mi ngi wasaaroo ci àdduna bi. Ñu dem foofee Italie fekk fa kañu fa toogal di Augustin Faye. Augustin, ñu ngi lay nuyu.
Jërëjëf, ñoo ngi lay nuyu it di la sant, di sant rek ñëpp ñi nga xam ne nag ñoo ngi seetaan rek Miroir Covid 19.
Ci réewum Italie, région yi di Lazio, Veneto ak Lombardie, seetlu nañu ne bu ñu delluwul wat nag samp matukaay yi war ngir xeex mbas mi, jàngoro ji mënees na leen indiwaatal nag ay jafe-jafe yu tar, ndax rek ni fa jàngoro ji di yokkuwaatee. Ci ñi seen xam-xam nag màcc jëm ci jàngoro ji ni mel, waral na ko jamono yi bër gi ñu nekk dem gi ak dikk gi ci diwaan yooyu di li fës, ndax li ñu doon rek ay bërëb yi nga xam ne nag tourisme dafa am doole. Bu fekkee ne sax l'hôpital yi yokk nañu seeni ay jumtukaay ci lu jëm ci xeex mbas mi, test yi it yokku, autorité yi di yëngu nag ci wàllu wér-gu-yaram ci réewum Italie dellu nañu nag ñaaxaat askan wi ñu bañ a teggi seen tànk ci lu jëm rek ci matukaay yi. Ñu gën cee joxañ nag ñi nga xam ne rek ñoo di ndaw ñi, ndaxte rek seetlu nañu ne jàngoro ji a ngi yokku ca ñoom bu baax, ndaxte ñooñee sax di ndaw ñi bokk nañu rek ci ñi nga xam ne ñooy gën nag di lawal jàngoro ji. Tax nag ba réewum Italie delluwaat nag tëj discothèque yi ak lépp li nga xam ne rek moo di ay bërëbu fowukaay. Ci xayma yu mujj yi nag, cas positif yi ci réewum Italie toll nañu rek ci 947 ci ay doomi aadama.
Lii rek moo nekkoon ci tënk xibaar yi ñeel mbas mi fii ci réewum Italie. Di leen jox rek dig daje ëllëg nag ci beneen numéro Miroir Covid 19 ak yeneen i xibaar.
Jërëjëf Augustin Faye. Ñu dellusiwaat fii ci Ndakaaru ngir nag fàttali leen lépp loo xamante ne moo aju ci feebar bi. Docteur El Hadj Mamadou Ndiaye, directeur de la prévention, seetaan ngeen ko sànq, ñëwaat na ci jukki bis bi. Tey nag Sénégal, ñi nga xamante ne ñoom ñoo ci faatu bi mbas mi dooree ba léegi toll nañ ci 266. Lim bi sakkan na loolu ba tax ñuy fàttali ne feebar bi, lépp loo xamante ne moo aju ci geste barrière yi da ci am solo, ndax nee nañu bu ñu sàmmonteeg moom dina dellu ginnaaw. Bokk na ci di raxas suñuy loxo ndox ak saabu, di dandante loo xamante ne ëpp na mètre diggante nit ak nit. Bu ñu jógee ci loolu nag, bu ñuy fàttali si jamonoy grippe la ñu toll, tisli bu ñu koy def nañu ko def suñu conc wala ñu utiliser mouchoir. Bu ñu paree nag daal di koy sànni foo xamante ne wóor na. Bu ñu ci jógee nag, bu ñu fàttali ne masque am na foo xamante ne boo fay dem c'est obligatoire, boo ko takkul ay daan dina tegu ci say wagg. Ba tax ñuy ñaax askan wi ne masque yi bu ñu ko fàttee, ndax dinañ aar seen bopp, aar ñeneen ñi. Jamonoy mbas mi nag dañu ci moytu lépp loo xamante ne rassemblement la, maanaam groupe la, rawatina ci xew yi, muy bu bànneex wala bu tiis. Nañu ko muñ kon ba jëmi jamono, ndax mbas mi moo ko laaj. Loole bu ñu sàmmonteeg moom, feebar bi dina dellu ginnaaw bu baax. Ci loolee nag la ñuy tàggoog yéen ëllëg bu soobee Yàlla. Seen xarit Pape Fara Ñing moo fi teew ci Miroir Covid 19. Yal na leen Yàlla sàmm, sàmmale ñu ba ëllëg bu neexee Yàlla.